Adduna bi noonu yaa ngay taxaw ci wetu ñi nga xam ni ñoom ñoo woote ni ñoom ay jullit lañu. Noonu yaa ngi taxaw ci seen ronu tànk, fas yéene xeex ak ñoom, fas yéene jëflante ak ñoom ba ñoom li nga xam ne moo nekkoon pas-pas ci seen xol yi, ñoom ñu dégagé ko ba mu jeex tak. Ñuy wax ni bu fekkente ni buñ leen moytoo ba ñu muy ba ñoom dootuñu mën dara ci ñun, nañu xam ni du suñu mbaax, mais jagle gi Yàlla la, ci lañu Yàlla xettalee ci ñoom ba ñoom dootuñu mën dara ci suñu lislaam. Yàlla ñu Yàlla dégg ak ñoom. Ñuy wax ni ci waxu Yàlla Alquranul Karim bi, ginnaaw bi ñu musula ci seetaan la, di tudd turu Borom bi nga xam ni moo amee yërmande ci adduna, waaye amee xéewalam ci adduna, di dugal aljanna ku ko neex, ku fa dugg ku ne jullit nga. Yàlla moom moo wax ni man maa moom ne ci asamaan, maa moom ne ci suuf, te mbir yëpp ñun ñëpp dañu xam ni du mujjee ci loxol kenn, ci loxol Yàlla subhanahu wa taala. Suñuy mbir yëpp ci loxol la ñuy lay mujjee. Kon suñuy mbir ci loxol Yàlla lay mujjee. Ñu ngi tàmbalee ci Yàlla di jeexalee ci Yàlla. War nañoo sax ci Yàlla ba Yàlla def la ko neex ci ñun, mbokk ñun nga xam ne moo ñu bokkal Yàlla. Ñu wax ni Yàlla daf ñoo sant ñun jullit ñi ngeen nekk benn xeet boo xam ni dañuy génn, waaye lu ñuy génnee mooy lan? Mooy nekk ci nit ñi di leen digal lu baax ak di leen tere safaanu lu baax. Su fekkee ne jullit ñi taxaw nañ ci loolu, ku gis tikk ci sa morom loo xam ne lislaam d'accord ci, yoon may na la nga taxaw ci moom, wax ko ni: "Sama waay, kaay ci ruqul waxtaan." Loolu nga fexee ba dañal ko ci moom saa nga koy publicité biir nit ñi. Su boobaa ndimbal amatul, taxawal amul ko. Ñuy wax ni te it boo dee digle loolu, na nga ko jëkke ci yow, boole ko gëm Yàlla bi nga xam ni lépp loo ko génnee dañ lay boole ci ñi nga xam ni.